Ba léegi ñu jëlaat ci beneen xadis, an Abdallahi radiallahu anhu an nabi sallallahu alayhi wa sallam. Jële nanu ci Abdallah, mu ni jële na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Qaala, mu ni: inna awwala ma daxala annaqsu ala bani Israil kaana arrajulu yalqa arrajul fa yaqulu hada ittaqillah wa da ma tasna. Mu ni inna awwala ma daxala naqs ala bani Israil, mu ni wàññeeku ak doyadi bu jëkk dal bani Israil, mooy Israil yi, mooy yahud yi, bani Israil, lu leen jëkk dal mooy kaana rajulu, da nga doon gis benn waay ci ñoom, yalqa rajulu, mu daje ak beneen waay, fa yaqulu yaa haada, kële ku mu daje mu ne ko: yow mi, ittaqillah, ragalal Yàlla, wa da ma tasna, bàyyi li ngay def. Ma ñoom riba ak yooyu yu bon yooyu moom kenn dàqu leen ci. Mu ni ko, mu koy wax loolu, mu koy wax da ma tasna, bàyyi li ngay def, fa innahu la yaxillu laka, lii ngay def lu du lu dagan ñeel la, bàyyi ko, bu ko def. Mu wax ko loolu, summa yalqaahu min algad, wax na ko loolu, tere na ko bàyyi li ngay def, ëllëg sa mu daje ak moom, fala yamnaahu zalika, du ko tere loolu li nga xam ne loolu lu mu ko doon tere, bi yoon du ko doon tere, du ko tere. Moo ni ko woon bàyyi li démb rek, moo ko waxoon, ñëw mu ne ko bàyyi lii, bàyyi lii, baaxul, lii baaxul, lii baaxul. Tey mu ñëw muy gis muy def lu mel noonu, même chose, te du ko tere loolu. An yakuna akilahu wa sharibahu wa qaidahu, yemul sax nag ñàkk ko tere, mais loolu mu ko doon tere day ñëw bokk ak moom loola. Bu gisoon ne day lekk alal jàmbur, mu ñëw mu jàppale ko ñu bokkandoo lekk. Bu bokkoon day naan mbiru jàmbur wala lu mel noonu, mu ñëw mu toog ak moom ñuy defandoor loolu li nga xam ne loolu la ko doon tere. Mu ni waa bani Israël yii moo leen indil musiba. Dañuy wax fii léegi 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 léegi, soppaliku ñëw indi beneen melokaan, loolu lu ñu doon tere ñëw di ko jëfe. Falamma faalu zalika, bu ñu jëfee loolu, daraba allahu qulubahum baaduhum bi baad, ci la Yàlla jaxasee, lëndëmal seen xel yi, lëndëmal seen xol yi, ba nga xam ni dootuñu mun a baax. Melokaan boobu nag ba léegi mu ngi am, mooy ñi nga xam ni wax fii léegi, wax faa léegi, fii lii baax na, lii kii, dugg ci lu nekk rek. Mu ni bu ñu defee loolu la leen Yàlla lëndëmal seen xol ba nga xam ne leeru ngëm Yàlla dootul dugg seen xol yi. Summa gannaaw loolu xaala, mu ni Yàlla mu ni leen: lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Isa bnu Maryam, zalika bima asaw wa kaanu yactaduun, kaanu laa yatanahawna an ilmunkarin faaluuhu, labisa ma kaanu yafaluun. Mu ni lii mooy aaya bi. Yàlla nee na lu ina, man Yàlla rëbb naa, sorel naa sama yërmande, bañ naa allazina, ñu nga xam ni kafaru, ñi wedd Yàlla. Ñan ñi wedd Yàlla ci bokk ci bani Israil, bokk ci bani Israil, rëbb naa leen ala lisaani Daawuda, ci làmmiñ yonent Yàlla Daawuda bu mu doon rëbb bani Israil, man Yàlla maa ko doon rëbbee ci moom. Wa Isa bnu Maryam, yonent Yàlla Isa bu mu ñëwee mu rëbb bani Israil, man Yàlla maa ko rëbbee ci.
Moom maa ko rëbbee ci làmmiñam. Lu tax yonent bu ñëw ma ni rëbbal bani Israil? Zalika bi ma asaw, loolu lu ñu moy Yàlla moo tax. Mooy Yàlla di jaxase fii, def leen li di daganal lu araam, li def lu kenn xamul. Mu ni loolu moo tax ma rëbb leen. Wa kaanu yaataduuna, te dañu nekkoon ñi nga xam ne foo leen fekk ñu ngi lor nit ñi, di leen dugal lu baaxul, di jël seen alal, di leen tooñ. Te kaanu nekkoon nanu laa yanhawna an munkarin, duñu tere mukk lu bon. Foo leen fekk lu bon, danañu taaral lu bon la ba nit ñi di ko jëfee, ba ñàkk sax dem ba dootuñu xàmmee lu bon ak lu baax. Mu nit foo leen fekk nii la ñuy def. An munkarin faaluhu, du nu tere lu bon li nga xam ne ñu ngi ko doon def, duñ ko tere. Te ñii mu ni la bii sama kaanu yaamaluun, ak a bon seen jëf yu ñu doon def. Lu bon lu nekk rek bani Israël. Moo tax rëbb naa leen, rëbb naa leen ci làmmiñu yonent yi. Yonent bu ñëw rek lépp rëbb bani Israël. Lu tax? Mooy digle, du ñu digle lu baax, te fu ñu fekk lu bon ñu ngi koy dëgëral pour di ko jëfloo nit ñi. Summa qaala, mu ni gannaaw loolu, kallaa wallahi, mu ni nag wallahi maa ngi giñ Yàlla, giñ ci Yàlla, yéen tamit la taamuruna bil maaruf, da ngeen nekk fii di digle lu baax, wa tanhawna anil munkar, di ten tere lu bon, wa taaxuduna ala yadi zalimin, di jàpp ci loxo ku tooñ, ngeen ko yow da nga tooñ, bàyyi li ngay def. Wala tatrauna ala alxaqi atran, da ngeen dëgëral dëgg ba mu dëgër. Wala taqsuranna alal xaq. Gannaaw loolu ngeen nekk ci ba nekk ci lu baax ba yàgg rek ngeen commencé changer. Wala taqsurannahu, ngeen commencé di gàttañ lu ci li baax ngeen doon def. Alal xaqi qasran, ci lu baax lool ngeen def doon def, wëlbatiku yooyu ngeen doon digle lu baax, changé nekkaat ci leneen. Mu ni nag aw la yadribanna Allaha bi qulubikum bi qulubi baadikum, bu boobaa yéen tamit bu ngeen melee noonu rek, Yàlla dana lëndëmal seen xol comme nu mu lëndëmale woon xol bani Israël. Summa la yal'anannakum kama la'anahum, bu boobaa Yàlla dana leen rëbb comme nu mu rëbbee woon bani Israël. Yàlla na Yàlla musal ci loolu. Te loolu moom am na ba pare. Bani Israël lu ñu doon def, digle lu bon, tere lu baax, nekk ci ku tooñ ñu jàppale ko, ci lii la ñu nekkoon ba Yàlla rëbb leen, Yàlla bañ leen, Yàlla mere leen, yónnee yonent yi ñu leen di rëbb, ñu leen di bañ. Mun nag yéen tamit, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jamono bu mu ñëwee, yéen a ngi ànd ak moom di def lu baax, di tere, di digle lu baax, di tere lu bon. Dem ba yàgg ba yonent bi dem ba wéy rek, ngeen commencé di gàttan li bani Israël doon def, ngeen commencé di ko def. Mooy lan? Digleetu leen lu baax, lu bon li ngeen di digle. Te lu bon ni nekk fi ni gaañ, kenn tereetu ko, ñépp ànd ci. Mu ni nag bu ngeen demee ba am melokaan booba, rëbb boobu ma rëbboon bani Israël, loolu laa leen di rëbb yéen tamit. Loolu de moom ñu ngi ci, xanaa Yàlla yërëm nu rek nga bañ ñu rëbb comme ñi nga rëbbee woon bani Israël. Mais bu fekkee loolu dëgg-dëgg moom tey lu bon a ngi ni fii gaañ ñi, kenn terewu ko. Te sax nag ku ko bëgg tax bëgg sax ŋaañi, ñu ni la yow da nga arrière, yow da nga ñàkk yeew, yow amoo xam-xam, yow yeew woo ak yu mel noonu. Puisque tey dem nga sax de léeg-léeg am na borom xam-xam yu ci dugg, dem na ba wax ni accolade jigéen du dara, Ak yooyu, xam nga yooyu musiba la, musiba la ci yooyu mu ngi commencé di am, commencé di am. Ñu ni boo gisoon ñu koy tere lii ak lii, bëgg ko indi lay, te loolu kenn mënu ko layal. Yàlla lu mu ni baaxul, baaxul rek, kenn mënul fexe ba loolu baax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla xamal lépp, mu ne lii baaxul, bu leen ko def, def leen lii moo baax. Nga ni yonent bi bu muy wax loolu dugg na fi, génn na fi, jamono tolluwul woon fii, léegi li yonent bi waxoon mun nañ ko soppi puisque loolu moo ànd ak jamono. Xam nga dégg yi léeg-léeg nga dégg bu leen muuru, léeg-léeg nga dégg bu ak yu bare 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 nga xam ne mu ngi fii, kenn terewu ko, te ku tere, ku ko jéem a tere sax ñu xeex la, teg la leneen, teg la leneen, intégrisme yu kenn xamul yëpp a ngi fi. Loolu nag mu ne bu ngeen ko gisee rek, xam leen ni ma rëbbe woon bani Israël, man rëbb naa leen ci rëbb googa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan wax na lépp pour ñu moytu rek, mais kenn mënu ci mucc, ndax ñi ñu jiitu woon ñëw nañu fexe ba dugal ci xel nit ñi yenn mbir yi ba nga xam ni gëm nañu loolu te nangootuñu soppi ànd ci li nga xam ni ci lii la yonent bi jàngale, lii la saxaaba yi nekkoon, lii mooy sunna, lii moo baax, lii la Yàlla digle, lii la Yàlla tere. Ñu xam yooyu, xam lan mooy digle yi, topp ko, farata yi, sunna yi, yu ñu bëgg yi, mustahabaat yi, ñu xam lii mooy diine, lii la ñu digle, ñu jëfe loolu. Lan la ñu tere? Lii la ñu tere, lii la ñu tere. Makruhaat yi bëri na te ñu ngi ci wax yu bare bare bare, mais bokk na ci li nga xam ne tey kenn mun ci mucc sax, ñun la bul xool jigéen boo warut a xool. Te tey kan moom mun a ñàkk def lool? Boo génnee ci mbedd bi rek gis lu nekk. Yooyu yëpp tànk nag mu ni bu ngeen demee ba mel noonu, tereetu leen yooya, xam ne nag rëbb boobu dan la seen kaw. Hadis boobu rawaahu Abu Daawud wa Tirmisi.